Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi am mbégte ak contentement bu baax di dellusiwaat fii ci Géejawaay, ci xadara bu tedd bi, war a jàkkaarloo ak sunu sang, sunu sëriñ Seydi Cherif Ibrahima Haydara, war a waxtaan ak moom incha allahu taala ci ay points yoo xam ne xëy na dina mën a jur njëriñ ci ñëpp incha allahu taala. Ñu koy sàkkoo ci moom jamono bu nekk, mu dina ko yombalal ci temps bu xat ci moom, wax dëgg Yàlla. Waaye ñi ngi sant Yàlla rek ci saa bu nga xam ne nekk buñ ko ñaanee rek mu may nu ko, te lépp day delluwaat ci njëriñu réew mi ak njëriñu diine ji ak njëriñu tarixa bi, ndax moom yaakaar naa luy jëriñ rek lay waxtaanee ak jaboot yi fa tabaarakallaahu. Kon pour bañ a guddal, gannaaw buñ ko ndokkeelee ci koor gi, ziar ko ci conférence yi muy def yëpp à travers ci réew mi, ñu ngi koy bàyyi rek mu nuyu nawleem yi mu bokkal Sénégal yëpp incha allahu taala. Ñu doog a nag ñëw ci laaj yi nga xam ne incha allahu taala danañ ko laaj. Seydi Serif, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seydi Wilane, Seydina Ali, ñu ngi lay delloo nuyoo ak ziyaar yëpp, di feddaliwaat cofeel ak mbëggeel ak yëpp suñu diggante yow ak sa télévision bi nga xam ne wax dëgg Yàlla yu am solo rek a ciy génn te ñëpp a ngi koy seetaan nag à travers le monde. Kon ñu ngi la ciy ndokkeel, di la sargal ak di la santit ci sa itte bi nga am, ndax yow it ku soxla nga jóg. Ndax samedi rek maak yow ñu ngi woon Grand Théâtre ci programme bu am solo bu rëy boobu di programme Cheikh Ousmane Diop. Yàlla na del siwaat déwén fekkaat ñu fi. Fa tabarakallahu, di nuyu nag Sénégal yëpp, jiital ci suñu kilifaay diine ji, teg ko ci loxol Cerno Bachiru Muntaga Taha Cheikh Alhaji Omar, mu jottalil ñu ko ñi ci des ñëpp, ndax mu gën a mat, ndax moom nuyoo mooy gën a mat sama bos. Fa tabarakallahu, kon nag di nuyu nag ñi ñu bokkal réew mi di ñu seetaan ci chaîne télévision bi bu Wilane TV ak ñi ci diaspora bi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di balu xaq ñëpp ci koor gi nga xam ne ñu ngi ci fanam yu mujj yi, waaye Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu koor.
Xanaa li nuy njëkk a laaj mooy laylatul qadr, doole gi mu am ci l'islam bi ak yi ci Yàlla dige yëpp. Xëy na dana baax lool nga fàttaliku nit ñi, xamal leen importance bi ci nekk, ñu xam ne du weeru du période boo xam ne dañ ci war a mbumbaay, waaye dañ cee war a jaamu Yàlla, ndax occasion la bu rëy boo xam ne ku mu raw wóoru la ndax déwén dana la ko may nga fekkee ko am déet. Yan ngëneel la digg-digg boobu làmbool ci biir weeru koor?
Tabarakallahu, la ca Yàlla wax rek ci alquran doy na. Inna anzalnahu fi laylatin mubaraka, boobu moo jiitu. Dellu waxaat nag inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xatta matla'il fajr. Dafa doy sëkk. Fiha yufraqu min kulli amrin hakim, loolu la Yàlla wax. Li nga wax nag lu am solo la. Ñu ci bari nag dañ foog ne guddi lekk ak naan la rek. Déedéet, ku ci mën nawaafil yoo mën nga def ko, dog yuñ la jox nga farataal ko, ndax wax dëgg Yàlla jaamu Yàlla moom bari nay façon, waaye topp guddi gi rek di lekk ni kunte kunte yi ba bër set, loolu moom taxul ñuy wax laylatul xadri. Dañ koy màggalee ci jaamu Yàlla. Yaa xam ay naafila la, yaa xam ay turi Yàlla yooyu sikkar la, yaa xam julli ci yonent bi la, yaa xam jàng alxuraan bi nga xam ne ci weeru koor lañ ko wàccee. Moo tax Yàlla ne inna anzalnahu fi laylatin mubaraka. Waaw, kon nag ñu ngi santaat Yàlla ci fekkee giñ fekkeewaat laylatul xadri. Yàlla na del si déwén fekkaat ñu fi. Ku ci mën a jàng alquran nanga ko jàng, ndax guddig alquran la. Koo xam ne mënoo cee jàng alquran, waay waay waay, léegi lay amatut. Ku mënta jàng mën a déglu, ku mënta jàng mën a déglu. Jàngkati alquran yi bari nañ. Sa téléphone bii rek, kenn ku nekk sa téléphone boo duggee ci YouTube tàppe jàngkat bu la neex, mën nga koo déglu, déglu ci bee sa xol giif.
Nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo paree nga dem def say naafila. Am na dog yuñ ciy faral di joxe, waaye man joxe dog en public li ci ëpp nag dinaa koy def, mais li ci ëpp duma koy def. Sénégal kenn ku ne am na kilifa, nañ bàyyi rek kenn ku ne déglu kilifaam, kilifaam jox ko dog ya nga xam ne mën na koo dox def ci laylatul xadri tem tolloog moom. Waaye daal naafila moom kenn terewu ko kenn, baax na lool di ci naafila, di ci def ay ñaari rakk sëlmal, ñaari rakk sëlmal, loo jàng ci rakk ya baax na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bokk na ci ngeneelu guddi gi, bu Yàlla di séddale wërsëg yi, bés boobu la ko Yàlla di séddale, jox ko malaayika yi, jaarale ko ci aqtaab yi muy xutbu yi, ñu séddale ko. Ah, lu ñuy séddale nag kuy nelaw mbaa danga ca jot. Ah, lu ñuy séddale kuy taxawaalu mbaa dinga ci jot. Yàlla nag ci mbaaxam mën na laa fekk foo nekk jox la, waaye li gën a wóor daal la Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ne Yàlla bañu la jox ñi toog, ñi taxaw la xamul nu mu leen di def te dañoo bari. Waaw, alladina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina adaba naar. Loolu moo di lay amut. Yàlla ne daa allazina gaa ñi nga xam ne yazkuruna ñu ngay tudd tey fàttali ko Allaha buur Yàlla qiyaaman buñ taxawee mooy julli, wa qu'udan wala buñ toogee mooy boo nga toog di sikkar wala di jàng alxuraan, wala junubihim wala sax ñu tëdd, kon lay amatut. Wala junubihim mu ne wala sax ñu tëdd, mooy sóoraale na ki feebar bi mënta toog mënta taxaw. Ku mënoo taxaw mënoo toog mënoo tëdd nag bàmmeel nga jëm. Wala ku mënta taxaw mënoo toog mënoo tëdd, yaakaar naa bàmmeel nga jëm. Kon nag Yàlla bunt yëpp lay tëj. Alquran dafa neex wi laan. Waaw, alladina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Yàlla ne daal alladina naka gaañe nga xam ne yazkuruna ñu ngay tudd allah buur Yàlla qiyaaman ci taxawaay mooy julli, mooy julli, wa qu'udan toogaay, julli ci toogaay am na toogaay waaye mooy toog di jàng alquran wala ngay sikkar turu Yàlla wala julli ci yonent bi. Wa ala junubihim mu ne wala sax ñu faf tëdd, mu fekk la yaa ngi tëdd. Wayata ñu mu ne ko ñooñu lan la ñuy def, mu ne wayatafakkaruuna ñu ngay fàttaliku fii ci xalqi samawaati bind bi Yàlla bind asamaan wal ard ak suuf yi juróom-ñaar, asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar. Ñu ngi cey xalaat benaan rabbana yow borom suñu maa déet xalaqta ngay bind haada asamaan si ak suuf si baatilan ci neen. Bindoo ko ci neen de, xam nañ ne am na lu tax nga bind kon boog subhaanak tudd nañ sak sell. Kon loolu rek doy na ci laylatul xadri ne ku mënul lii mënal lale mënal lale ba tëddaay. Ba ca des mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne sooy jaamu Yàlla ba yëg sa yaram mel ni luy ñoramtaan di daw, mu ne xamal ne malaayika yi ñoo la riisu, ndax njañ Yàlla daf leen di jox ay leer pour ñu koy pikiir nit ñi, di leen jox ay barke, di leen jox ay wërsëg pour ñu di ko séddale. Mu ne léeg-léeg nag dañ cey xër ba di la riisu pour barkeelu ci yow, yow miy màggal guddi gi. Xam nga kon loolu yépp tegtal la. Banu Israil nag pour jeexalee ko ñu bañ a banu Israil dañ doon yéemu ci ñii ne nañ yonent la, ñii ne du yonent, waaye daal mënoon na jaamu Yàlla lool. Am na 80 at yoo xam ne jaamu na ko Yàlla ci ni ko Yàlla bëggi, ba banu Israil di ko yéem. Dañ ko daan nettali nag comme ni ñuy nettalee suñ mag ñu baax ñi. Biñ koy nettali nag ba wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi xam ne xeetam wii dund ci 80 at sax bariwut, 80 ans ñi ko ci am bariwut, wala ku ko ci am di nga tal leneen, sa rukku dootut mat, sa sujud du yàgg, say tànk neexatut, say bët dootut gis, moom daal la lay gaar bari na. Yonent bi xam ne xeetam, parce que moom moo wax ne sama xeet seen limite d'âge mooy 63 ans.
63 at mooy lim dund moom. Mu ne lu ca dolleekooti nag bénéfice la bu la Yàlla may. Kon xam nga bu ñuy naw ko jaamu Yàlla 80 ans ni ko yonent yi daan defee, mu ñewenti xeetam comme moom dafa bëgg xeetam sallallahu alayhi wa sallam, ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar wa tuminuuna billahi wa rasuli. Comme dafa bëgg xeetam nag, mu ñaan Yàlla ne ko sama xeet wi nooy def ak ñoom? Ci la ko Yàlla wàcceel nag inna anzalnaahu. Mu ne auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Inna ca dëgg-dëgg ñun buur bi, boo gisee Yàlla di màggal boppam, ñee di jàng tubaab sax léeg-léeg ñu naan nu, fekk yow keese sa bopp nga ci jublu, nu som, nu nangam, nu nangam. Su ko defee nag Yàlla inna jooju day màggal boppam, wane ne moo nekk fépp. Inna ñun Yàlla, waaye jenn Yàlla la. Anzalnaahu ñoo ko wàccee moom alquran ji, fii laylatin ci guddi goo xam ne, fii ci laylatin guddi goo xam ne, qadrin ñoo ko dogal, waaye guddi gu am doole la. Baatu qadr dafa bari lu muy firi. Day firi kàttan, day firi doole, day firi dogal. Waaye yépp mën nga ko ci def ci saar wi, ndax saar wi am na doole, saar guddi gi am na kàttan, guddi gi rëy na. Moo tax fii laylatil qadri, fii ci laylatin guddi goo xam ne al qadri gu am doole la, gu am kàttan la, ñu dogal ci nag wàccee ko. Mu ne ko waaw waaw, wama ana lan adraka moo la xamal maa la nga xam ne laylatu mooy guddi ga alqadri bu bari doole boobu. Yonent bi ne ko man foo ma diri jëmale rek fa laa jëm, xaw ma ca dara. Yàlla ne ko laylatun guddi la goo xam ne alqadri guddi gu am doole la. Yonent bi ne tekk di ko déglu, mu ne ko la nga doon jooy yëpp saafaral naa la ko. Guddi googu màggal ko benn waxtu wala ba bër set rek, xayrun moo gën fuuf min alfi shahrin ci junniy weer, 1000 mois. Waxul ne ñoo tolloo de, moo ko gën la wax ci benn guddi. Waxul ñoo tolloo de, dafa ne xayrun moo gën fuuf min alfi shahrin. Tey su ma la waxoon ne Wilaan yow yaa gën Sidi Kunta fo bu baax a baax a baax, am na loo ko gënee, ah, am na loo ko ëppalee, am na loo ko gënee ba tax nga ne yaa gën Sidi Kunta fuuf. Te waxoo da waxaguma dayu Sidi Kunta nu mel. Fekk Sidi Kunta nitu Yàlla la, ku baax la, muy Sidi Kiné, ku baax la, ku jàmbaare la ci diine, mu ngi def li ko Yàlla sant yëpp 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 yëpp, te kenn xamalu ko benn mbóosóor, ñëpp naw ko ba ñëpp di lang di ko seeti ndax mbaax. Ku toll ni xalif général de Tidiane wala xalif général Qadiriya wala xalif général de Mouride jël rajo bi ne Sidi Kiné baax na lool, waaye billaay Wilaan na ko gën. Dara jaay ka ko wax dana tax ñu vérifier lu tax Wilaan gën ko dara, parce que dañuy xool ki wax ne Sidi Kunta Wilaan na ko gën, ñu ne ah sëñ Babacar Mansour a ko wax, kon nag am na lu tax mu wax ko. Ñu ne yaa déedéet, Njaasaan ngam bokk sëriñ Njaasaan a ko wax, kon am na lu tax. Ñu ne déet, moom bokkul ak du murit, waaye xalif général de murit a ko wax. Gis nga day aju tamit ca ka ko wax dayo bi mu am. Waaw, ñooñu ñëpp seen dayo, Yàlla ëpp ñëpp dayo, moom mi bind ñëpp. Yàlla moomu nag moo wax ne guddi googu waa jooju ngeen doon naw ci jaamu yàllam yu rëy yooyu, la muy rëy rëy, yéen seen genn guddi xayrun moo gën fuuf min alfi shahrin ci 80 ans yooyu mu def moom.
Waaye jeex bi mu koy jeex yonent bi waxu ci benn.
Maa ngi ñëw. Mu ne nag tanazzalu dana wàcc almalaikatu malaayika yi, waxul ñaata lañ. Te walillahi junuudu samawati wal ard, Yàlla ne na sama armée ni mu toll man Yàlla rek maa ko xam, kenn xamu ko. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nag daan na wax ne Yàlla bu ne junuud rek booye boo daw, mu ne weñ sax mën naa nekk arméem, yoo sax mën na nekk arméem, ndax bu yebalee ay yoo jox leen ndigal ñuy màtt nit ñi di dugg ci noppi nit ñi, musiba am di. Weñ kazalika leneen, mu ne moo mu ne fel sax mën na nekk junuud, ndax Yàlla nee na arméem dafa rëy. Kon nag bu ne tanazzalu dana wàcc almalaikatu malaayika yi, amut limite. Mu seppe ci nag ne wa ruuxu, Wa ruuxu Jibril la ci jublu. Nazala bihi ruuxul amin ngay delluwaat ci alquran. Ba muy wax ne nazala wàccee na ko alquran ji ruuxu mooy Jibril al amin kama wóolu man Yàlla di ko yónni. Awaay Jibril am na cër. Nazala bihi ruuxul amin. Kon mu delluwaat nag ne wa ruuxu Jibril fiiha dana bokk ci malaayka yi wàcc ci guddi googu. Waaw, mu ne ko yonent bi mel ni dafa laaj Yàlla ne ko bu ñu wàccee lu ñuy def, ndax dañ ñuy jox ñu lekk wala dañ ñuy jox ñu naan wala déet wala déet wala déet. Mu ne wa ruuxu fiiha, ñëwuñu ci seen sago de, mu ne bi izni rabbihim, ci seen ndigali borom lañ ñëwee. Ne yonent bi dalalal sa xel, du lenn rekk a leen di tax a jóg, min kulli amrin, mbir mu ngeen bëgg rek ñu dem ci ak yéen. Tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, mbir mu ngeen soxla rek su ngeen ko leen ko jooytoo ma faj. Min kulli amrin. Moo tax salaamun nag mu ne waaye la ci ëpp nag salaamun jàmm la ñuy indi ñoom. Hiya ci guddi googu xatta be matla i mu fenk alfajri fajar mu xar, xatta be matla i mu xar alfajri fajar ñu door a dem. Kon loolu day na sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag dellusiwaat ci li nga wax. Biñ ko laajee guddi googu gan guddi la, mu ne Yàlla daf ko tas ci biir guddi yi. Comme nii Sëñ Tuubaa di indi, jàppatuma ban boroom xam-xam moo ko njëkk a wax. Sëñ Tuubaa jël ko woy ko ne dafa tas ci biir guddi gi, dafa tas ci biir weer wi. Moo tax ñu ne bu feeñee bés sàngam bés sàngam lay doon, bu feeñee bés sàngam bés sàngam lay doon, bu feeñee altine bés sàngam lay doon, bu feeñee talaata bés sàngam lay doon. Yooyu wér na. Waaye yonent bi daal pour noppal ñu, comme nit daa bañ kumpa, Nit daa bañ kumpa, bëgg naa xam lu ne. Yonent bi tënkuñu rek ne comme premier laylatul xadri guddi 26 jàpp 27 la woon, 27e. Yonent bi nag ne bu leen sonal seen bopp, def leen ko anniversaire rek, di ngeen am ngëneeli guddi gi. Fekk bu doonte guddi gi jàll na ca ya paase sax, di nga am ngëneelu guddi gi ndax màggal nga ko, mooy anniversaire am. Yow mii Haj Wilane, sa anniversaire bu ñëwee bés ba mu nekkoon nga koy defaat. Bu dee par exemple bu dee le 1er avril la wala le 2 mars mooy sa anniversaire, kon le 2 mars nga koy def, doo ko def le 31 mars, ah doo ko defit le 31, le 28 février, le 2 mars nga koy def parce que mooy sa anniversaire. Moo tax nag mag ñëpp ngiru imam Malik ñi ci ëpp d'accord ne kon nañ ko bàyyi rek ci anniversaire am, bañ a luxu mbóot ga fan la nekk ci guddi gi. Koo màggal anniversaire am jox ko cadeau kañ, gisoo ko ñuy jox cadeau ci anniversaire am oto ak kër, gisoo ko, gisoo ko ñuy defal ci anniversaire am jox ko oto, jox ko kër, jox ko lépp. Ah man de gis naa ci anniversaire lu ne, lu ne gis naa ko ci, mayee nañ ci lu ne. Kon nag ku màggal guddik laylatul xadri def ko muy anniversaire, Yàlla dina teg ci sa loxo dara. Faw Yàlla teg ci sa loxo, Yàlla dara waru ko, waaye Yàlla kum liggéeyloo fay la, kum narta fay du la liggéeyloo. Lii daal Wilane moo tax mag ñëpp dàkk ko nag ci foofu. Ñi ci ëpp ci Sénégal nag foofu lañ koy màggalee. Àddina bi sax ñi ci ëpp yëpp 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 bés boobu lañ koy màggalee. Terewul nag ñay def leneen wér na ci sharia, bu kenn diingat. Lii Sëñ Tuubaa indi wér na ci sharia, kenn mënu ko jam fen. Gis nga suñ mag ñi luñ def rek boo yeboo nga bàyyi leen, xam nañ la tax ñu def ko. Su ko defee nag bàyyil ñoom ñu def, yow bu sa bés jotee nga def, jeex na.